Moo sa may gi xanaa Gabon nga ko ngoore, gile may kay xanaa ras nga ko giire. Moo sa may gi xanaa Gabon nga ko ngoore, gile may kay xanaa ras nga ko giire. Ba nga tekkee sa ëm ñi may fa Njurbel, cala mbaaxaan ñalaabe ak ñoxomboore. Ba nga tekkee sa ëm bi may fa Njaareem, la Bawal jag ba dootu noori Kajoore. Ba nga fenkee ci réew mi góor ñi nga seexal, gétti nañ kaang ya jiitu woon ak i foore. Jekki leen Samba Yande nga nangi awlaw, amulam kem fa kay ba mbër ya di loore. Tekki leen cuuri jox ko dal di ko jiital, farijaal yépp yam la Ahmadu doore. Yow la Yàllay damoo ca kaw ña fi jaaroon, jile wax nag malaaka yépp a ko seere. Jërëjëf Xaadimu Rasuuli, ku dul yow bu dajeek noon yowoon Gabon du fa góore. Mani dem del si gaangi Mbakke, ku dul yow sambari goo di aw turam bu nu réere. Sénégal tuuti kon mu yàqu dogon yow, ca doy rey tubaab yi jàpp di doore. Ba nga ñel goo fi awnu laahi ba dem Ndar, jàll gee jël si réew mi dal di libéré. Mani baas nan lu rëy lu ñor li ñu am tey, sunu waaji xanaa Gabon la ko sóore. Mani baas nan lu rëy lu ñor li ñu am tey, sunu waaji xanaa Gabon la ko sóore. Barakallahu ñépp suur nañu moo tax ma ne may gi xanaa Gabon nga ko ngoore. Barakallahu ñépp suur nañu moo tax ma ne may gi xanaa Gabon nga ko ngoore. Alhamdulillahi rabbil alamin.